MPROD TV ak Bprod Média TV, maa ngi leen di nuyu, di leen jox seen wàccuwaay, di am contentement jàkkaarloo yéen à chaque fois. Comme ni ma koy waxee, li leen neex ak li ngeen bëgg rek moom fi tax a toog. Waaye tey dañu ñëw nag ambiance, tey dañu ñëw ci xew muy mariage Mame Ndoumbé Ndiaye. Ku ne xam na ko, muy bay waaram, di def liggéey bu rafet, di fecc, marqué empreinte am si génération bi mu nekk. Macha Allah, moom mooy def réception am tey, ndax si fan yee lañ ko mayee. Ñu koy ñaanal nag, yal na sëy bu barke, mu am si njaboot bu barke. Waaye tonton Médine, madame Ndiaye fii la génn, da nga jël sama robe. Tonton Médine, da nga jël sama robe, yow a Duudu. Ah, Badou moo jaar fii, macha Allah, na ma defoon nii rek, def simple, daal di dem wujji Mame Ndoumbé. Waaye dégg ngeen Kéba Seck, yow laay seet, nañ dem xool Kéba, ndax tey fii dara du yomb fi.
Jaajëfate, jaajëfate, kon jaajëfate sama fans yi. Jaajëfate, jaajëfate, kon jaajëfate bu ma jëlee karando. Kuli Mame Ndoumbé, Mami Mbuubo, Mama Bambi Chanel, Bambi Njaay, Mami Mbuubo, Mama Mbuub, Xadi Mbuubo jali garando ci fama. Jaajëfate, jaajëfate, waaw, jaajëfate sama fans yi. Asan Bakare. Lank naa bu ñu ko jur, yow nga bëgg ngalam bu ba jali nga rando, su may tuddee ci yow lay waaw bu ba jali nga rando. Lank naa bu ñu ko jur, yow nga bëgg ngalam mami laam tooga, su may tuddee ci yow lay Bambi Ñaay, Bambi Chanel. Lank naa bu ñu ko jur, yow nga bëgg ngalam jaar, su may tuddee ci yow lay yaay baaba Xadi bu Lingeer bi, yaay baaba Xadi, yaay ndey leer wani Amadou Mbuub sa baay, Xadi Lingeer yaay baaba bu la neexee Mbuub Bambi Chanel. Lank naa fi ñu ko jur, yéen a bëgg ngalam mami laam tooga, muy tuddee ci yow lay waaw Xadi bu ba jëli ngarando yaay bu ba jëli ngarando.
Lu sa Mbàkke.
La wayalee. Yaay Koddu Jeng, Siri Fallu, Ndey Jaañ Naaro. Yaay Koddu Jeng, Siri Fallu, Ndey Jaañ Naaro. Asan Faxare. Suma la wayalee, waaw, suma la wayalee. Suma la wayalee. Suma la wayalee. Suma la wayalee. Bintu Madam Fall, Mama Kan, Ndey Araba, Nera ma ñaayo, nera ma ñaayo, ñaay jaata jaay, ah, na koy moom, Lamino Sa, yaay Koddu Jeng, Siri Fallu, Ndey Jaañ na. Asan Faxare. Ni Adama Fall, ni Adama Fall, Sise ma Papa, Akala ma Papa, wuy Basange sa baay, Papa Jean sa baay, may sa sine sa baay, Basange sa baay, baay Awa, di doomi Awa, sange magi Awa, ak Awa Denis, Awa Keba. Suma la wayalee, suma la wayalee, kon yaay ko.
Baax na rek.
Mu di fecckat di feccal artiste comme ngeen ko gisee, moo def noonu di def entrée. Gis ngeen plan bu baax bi nga xamante ne moom la Mame Ndoumbé def, comme ni ma la ko waxee sànq ba léegi. Papaam xaritam di Kéba Seck mi ngi foofu neex bu leen ko noonu bu leen ko wan rek en direct fii ci Medina TV HD. Nee naa la chaîne médinoise leader.
Waaw, ma ne kañ ngeen di jóg ngir Yàlla, jóg taxaw ñu dugal moom lu ko te pare ñaanal ko. Waaye moom tam war naa gaaw de. Am na mais xaar bi yàgg na, ñëw lay Yàlla ñuy xaar.
Jaajëfati Karamoto. Boo amee sa jigéen danga koy sagal. Waa borom moto yaa ngi lii neex na. Defal ndànk bul sama dof la dangay fo sagam dangay bis Mbàkke Balla fii la. Mbàkke Balla ay sa fii la. Moo doogee sa Mbacke Bala Aysa yaay Rasul. Way fii la Lotus Mbacke Balla. Dugg si bi de daa mel ni am na.
Maa ngi lay fay, Ami Ñang.
Géwél Maam Ndumbe, nga def sa bële bu baax.
Ami Ñang, yow sama doom nga, sama doom nga, maa la jur, may sa bàjjen.
Boo bés bi de.
Sama baat bi sa dafa dee ndax xew mi Maam Ndumbe sama loxo la ko teg, maa yëgale xew mi ndax Gueule Tapée kuy xew maa la yëgale. Muy xale bu baax, bu am fulla, am personnalité, am yar, am dignité. Waa TFM bëgg ko ba mu jeex. Démb ba tey si guddi àjjuma ba tey dara desul, ñëpp a ñëw. Maam Ndumbe nag bisam bi ñëpp ko yéene, bisu star la. Xanaa gisoo ma ni may wayaat see, tubaarkàlla.
Koy dénk.
Mu toog góorgóorlu, sëy, muñ, nga xam ne lii mooy taaru jigéen. Sama baat bi moo dee, moo tax ma def nii rek.
Merci beaucoup, xeeboo bés.
Kontaan naa.
Madame, nuyu naa la. Nuyu naa la. Yéen ngeen représenté waa TFM, ñu ne ñu dëkk micro bi ngeen bañ. Seen sense yi nice nii, tey ngeen ñëw si Mame Ndoumbé en tant que collègue.
Waaw, Mame Ndoumbé moom ba ñu xamante yàgg nañ vraiment, mu nekk nit ku baax. Moo tax tey ñu bàyyi ñun tamit lépp luñ doon def ñëw wuyu si ko, parce que nekk na nit ku baax. Man moom sama waay la, ndax sëñ Babacar Sy moo ñu boole. Vraiment mu nekk nit ku baax, ñu koy ñaanal nag si sëyam bi, Yàlla barkeel ko lépp si lu mu si wut rek, suñu borom mottali ko te mu doon lu gën si moom, incha Allah.
Loo koy dénk?
Ah, mu sëy rek, ndax sëy moom neexul. Ñun ñii di wax ñu ñoo ko jiitu si sëy, mais sëy neexul. Na kii daal na déggoog borom këram, xaritoog moom. Waaw, lu des nag mu bàyyi si loxo Yàlla.
Nii naa la.
Fay naa la.
Tey Mame Ndoumbé moo woote.
Waaw, loolu la de. Mame Ndoumbé moom suñu rakk ju baax la. Franchement, ñu nag moom ñoo dëkk te dara mësul ñaaw. Baax na, yarul na, jullite na. Sëyam bi dañ koy ñaanal, ah, Yàlla na nekk ci sëy yi dundee ci aras, Yàlla may ko ci njaboot yu barke ci barke Seydina Mouhamed.
Loo koy dénk?
Maa ngi koy dénk nag mu muñ. Sëy moom neex na, neexul, comprendre nga, na sëy ba dee rek. Waaw, loolu rek laa koy.
Ça va? Tey ma ne nee nga Mame Ndoumbé yàqul aar.
Yàqul aar bi, ñun ñëpp ay danseuse la, ñun ñëpp am jëkkër. Déggal Jamil Gueye, séeri tonton Medoune, ñu ànd ak Ndeye Gueye tey accompagner ko.
Ngeen bokk di liggéey. Te dara ñaamel.
Dara ñaawul. Xale yi sëy lañ jël. Ku ci bëggul jëkkër nag yaa xam, mais sëy rek a wóor. Barke yonent Yàlla Muhammad, man de damay sëy ba dee.
Loo koy dénk?
Mu toog nag te muñ. Sëy neexul, donc da ngay toog muñ. Waa liggéey sa liggéey, jàpp sa ñaambur, bañ a ut xarit, bañ a ut àndandoo. Sa jëkkër na nekk sa xarit. Point final, point.
Ay lay fay.
Tey sa jigéen Mame Ndoumbé mooy def mariage am, ngeen wuy si ko.
Waaw, dinañ ko wuyu si ndax Mame Ndoumbé xale bu baax la, xale bu yaru, vraiment ku am personnalité ci aar, ku bëgg ay nawleem. Kon bu xewlee lii mooy suñu devoir, ñu ñëw teewal ko, taaral bés bi mooy suñu devoir.
Koy dénk en tant que sœur?
Xanaa mu sëy, xool ci ndéegéey. Bu xoolee ci ndéegéey rek dina sëy, ndax moom jéegu muñ kat la. Mame Ndoumbé dañoo topp ci ginnaawam rek, sëy rek, sëy rek.
Bi nuyu nañ la.
Maa ngi lay ziar baax, soxna si.
Nga def sa morom, xeeboo bés bi de.
Déedéet, xeeb ma bés bi, ndax Mame Ndoumbé suñu jigéen la, suñu xarit la, du suñu mbokk fecckat. Ñu bokk association des danseurs nag. Tey jii association bi yónni ma, di ci jiital suñu président Pape Moussa Sonko, secrétaire général bi muy Oumou Sow, ak ñoom Djily Mbaye Fall. Ah, ñoom ñëpp yónni ñu, ñu ñëw rek teewal waa association des danseurs, waaw.
Loolu wax Mame Ndoumbé, même wax bi ngay wax, yaru na, am na fula si li muy def, yàqul aar bi benn yoon.
Tey mu dugg si néegu sëy, loo koy dénk?
Waaw, dañ koy ñaanal Yàlla rek mu am sëy bu barkeel nag. Yàlla suñu borom bi boole ko ak borom këram, mu dund ci ba taawloo sëñ Babacar Sy, ndax moom sëñ Babacar Sy rek la bëgg. Ku ko xam tamit xam ne xale bu yaru la, nekk na ci aar ba fi ñu joon Yàlla tey, mosu cee def dara lu ñaaw. Waaw, ñu ngi kontaan ci moom daal, di ko ñaanal Yàlla sëy bu barkeel.
Amiin, merci.
Vraiment, merci beaucoup.
Soxna si, nuyu na la.
Fay naa leen.
Xeeboo bés bi de, sa ay couleur lan la?
Waaw, léegi gis nga, jàppale suñu doomu nday rek. Mame Ndoumbé dafa nekk ci Gueule Tapée bi, doon xale bu yaru, macha Allah. Waa tey jii di bésam, dañ ko waruñu ko yombal.
Ngeen ay dëkkaaleem, ngeen dëkk, mu nekk jigéen comme yéen. Ñëpp wax nañ men wax bi Mame Ndoumbé nit ku baax la, ku yaru, xuloo fi, xeexu fi. Lan ngay dénk Mame Ndoumbé?
Waaw, xam nga nit ki moom seedeem bu rafetee rek, buñ la waxul sax war nga ñëw ca xew ba, ah surtout nag seede ba rafet. Mu nekk fi nag doon suñu wéeruwaay, doon suñu artiste, ñu war ko dooleel, jàpp ci ginnaaw, war ko dooleel. Yëf yi foog ñu ñëw rek def ko mu baax.
Loo koy dénk?
Kontaan, di ko ñaan Yàlla, di ko ñaanal Yàlla sëy bi barkeel. Ni blanc bi weexee nii, yàlla na sëy bi weexee noonu tàll, bu mu si gis benn tache tache. Loolu laa koy ñaanal Yàlla, loolu laa koy.
Nuyu naa la, génn bleu bi. Nuyu naa la, doomu nday Kéba.
Waaw, dafa leer, maa ngi nii bëgg ba mu jeex.
Looy wax si bés?
Ah, bis bi damaa kontaan ba seen damaa feebar, mais damaa ñëw parce que Mame Ndoumbé dafa dëkk fii, baax trop. Loolu moo tax mënuñu ko neenal. Waaw.
La xeeboo ko?
Non, xeeb daal dara ii damaa tiit.
Laala ma foofu doon na mel ni zumal ba kii. Sa yaay gi mere naa la, mere naa la de. Mbokk internet yi, nee naa leen ba tey rek ñoon ci mariage Mame Ndoumbé bi. Ñu taxawoon nag Ndeye Yirim ak Fatou Sarr. Ndeye, nuyu naa la, Kouz.
Waaye Kouz, fay naa la, maa ngi lay fay, di nuyu waa MPROD yëpp ak Bprod.
Macha Allah, tey Mame Ndoumbé moo wootee. Muy def liggéey bu rafet si fecc bi. Marqué empreinte am. Tey nag muy def réception. Ngeen ñëw wuy si ko.
Waaw, Mame Ndoumbé suñu nawle artiste la, ñu bokkandoo nekkandoo ci Youssou Ndour, nekk bu rafet. Mu nekk ku baax nag, ku sincère, ku dëggu. Moo tax moom bu xewlee ñun ñëpp dañuy ñëw, dañuy bàyyi li ñuy def yëpp ñëw.
Kan mooy Mame Ndoumbé?
Moom li ma la wax rek, mu nekk dafa nekk nit ku baax, foowul. Moo tax ñu def nii daal di ñëw ci bésam.
Mu nekk si aar bi, jiitu leen ci. Macha Allah, yéen ngeen di doog a ñëw, nekk ay ndaw te dara ñaawul.
Non, dara ñaawul, parce que Mame Ndoumbé bu gisee ñu def erreur sax daf ñuy woo: "Ndeye Yirim, ni nga defee tey nii neexuma, wala diw ni mu defee neexuma, waxal ak moom." Ku lay def noonu da laa bëgg. Moo tax bu xewlee faaw ñu ñëw.
Lan nga koy dénk?
Waaw, dama koy dénk mu, dama naan ko yàlla na ko Yàlla sàmm ci sëyam bi, teg ci loxo mu sëy nag, parce que sëy neexul, benn sëy neexul. Dañ koy wax mu sëy, mu muñ, mu respecté jëkkëram, déggal ay gorom, waaw.
Si lan nga nekk? Namm ne la de.
Maa ngi nii.
Internet yi ñuy seetaan, si lan nga nekk?
Maa ngi nii.
Temps yi moom da nga raar.
Waaw, gis nga, des fois faaw yaa ma gën a xam, mais maa ngi si jàmm, maa ngi sant Yàlla, waaw.
Merci beaucoup.
Ok.
Fatou, nuyu naa la.
Fay naa la, ma chérie.
Ñaari Fatou yi, benn Fatou bi dama ko gisul woon, mu def rouge yëpp làqatu.
Waaw.
Macha Allah, te yow it nga def sa verre bu baax, ñëw wuy si seen mag Mame Ndoumbé.
Waaw, suñu mag la. Bés bi xol bu sedd lañ ci àndal. Moo tax tey ñu def déplacement, ñun trio bi rek, ñëw fekk si ko ci bésam bi.
Mu nekk nit ku baax, ñëpp même wax bi la ñuy wax. Lan nga koy dénk?
Waaw, mu toog sëy, ndax jigéen taaram sëy la. Te dañoo doon wax ñu naan fecckat yi duñu nangoo sëy, mais fecckat yi koo ci jël rek takku ko, dina la sëyee ba mu neex, arrêté li muy def, toog ci si néegu sëy gi sëy ko, parce que ñun loolu la ñu xam. Lii rek benn kii la rek, dañuy jàll rek. Mais ñu waaw dañuy Waaw, duñu toog sëy.
wax loolu. Lan ngay wax ñi ne ñuy wax loolu?
Non, dañuy sëy parce que loolu la ñu xam. Suñu yaay yi dañoo sëy, ñun duñu ñëwee dañuy sëy. Li liggéey la rek comme liggéey yëpp. Kon tey jii nii bésam bii nii faaw ñu ñëw, ndax dañ cee am mbégte ak kontaan. Dëgg neexul.
Fatou, boo leen làkkatoo rek yéen a ngi waajal lu am doole. Moom laa wax léegi Ndeye Yirim, ndax da ngeen xaw a mafia tuuti, xaw a saay-saay. Nit ñi namm nañ leen aussi.
Waaw, dañoo xaw a doy waar nag. Waaw, loolu Yàlla def na ko nag, ndax nag fu ñu dem nag moom bàyyi fa trace. Waaw, nit ñi nag ñu ngi ñu bàyyi xel, mais ñu ngi ñëw ak lu am doole, lu doy waar sax. Wax baaxul.
Lu xaar.
Fatou Sarr Bass Thioung ba moom laay wax, ah nga def sous rouge, man de su ma la woon, ah nga réer nii di def yëfu tubaab.
Waaye musóor bee xawoon taraay ma fi waaye moom laa doon jékki-jékkal.
Macha Allah, nga def sous rouge bu garaaw ñëw wuy si Mame Ndoumbé.
Waaw, merci, di ko di sant, di leen sant, di leen gërëm, di wax ne ñi wax nañ lépp, te bu ñu waxee pare amatuma kàddu ndax samay kilifa lañ. Dañuy ànd ànd mu rafet lool, mu dëggu lool, mu sincère lool. Kon ñoom bu ñu waxee amatuma leen lu ma ci wax lu dul ne Mame Ndoumbé mag la ci ñun, di xarit, di yaay ci man, ndax dafa bëgg sama yaay, sama yaay ko bëgg ma bëgg la. Moo tax tey ji mu jaral ñu ba heure bii ñu ñëw fii. Bu doon keneen la duñ ñëw, amaana jëmmam a tax ak ni mel ci ñun du dëgg. Di ko wax ne ko sëyal te am nga lu ñëpp bëgg am ci fecckat, ndax tey jii bu ñu ñaan ci woon dañuy dem. Yaa ngi comprendre?
Mais bëri na ñuy wax lool de. En général ñuy wax doo leen toog. Parce que aar bi mooy dem ba gañe leen, doo leen toog.
Ñun Waaw, xama wax waxaat bari wax la, tontu tontuwaat, tontu gi day gën a bari. Wax nañ ba pare duñ ci delluwaat. Ku ci nekk boo weetee déglu li nit ñi wax, xool li nit ñi wax, di nga xam ne carrément man lii ma war a wax ak lu ma war a wax du dëgg. Man am na loo xam te ne du ma ci wax, ñi wax nañ pare du ma ci waxaat. Dafay mel répétition.
Bu desee goro day.
Ah mais waaw, ah mais oui, mais tamit suñu jongo bii xanaa tamit dañoo gisul wala da nga foog ne ay fecckat kese lañ waaw.
Ndey Fatou Dia Torodo yaay Muhammad yaay ma soxna Jalal Caane fay na Caane fay na yow sek sek sama Caane biir gi sama joxeeri bay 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 awaale bay bay yow Caane sama doom, Caane sama doom, Maam Njaay muy yaayam ndey ji fay mooy baay bay Demba du mooy sama asan sey sama Alaaji Fay mooy seen baay yee mooy sa baay ca waaw baay Yuusu baay Mamadu Masamba Masamba Juuba Abdou Aziz Juuf mooy baayam yaay ne sa yaay Abiba Seex Masamba dafa masaga bilaay ak ma tere Siri Adijo am na yërmande yu la laal ay caane fay sek sek sama. Waaw saali wookul wax leen saali wookul yow loof jaay daal mooy Yuusu Njaay. Su ma doon giiri kon ma giiri mooy loolu man xaw ma fu ma jëm caane way ma sant Yàlla way way aye ayo. Yaa waral coow Siri Papa Gine bii yaa waral coow Siri Papa Gine ay néegi faramaare.
Mooy def réception nga wuy si ko. Ku wax Mame Ndoumbé di nga wax Nogay Ngom, ku wax Mame Ndoumbé di nga wax Seng Seng, ndax nu mu leen bëggee, macha Allah, loo leen xewle mu ñëw wuy si leen seen diggante ak Mame Ndoumbé.
Waaw, Mame Ndoumbé, comme ni nga ko waxee rek, di xarit ci Nogay Ngom, di doomu ndeyam, muy nit ko mu bokk Seng Seng nag. Boo nee Nogay Ngom ne Mame Ndoumbé, boo nee Mame Ndoumbé ne Nogay Ngom. Kon yaakaar naa kenn du ne lan lay def suñu famille. Mu ñëw nag ñu def ko comme suñu bopp, parce que moom moo mel noonu, dafa baax, yaru, dal, seede bi benn la. Te it nag mu daal di jël li nga xamante ne moom mooy sama papa, samay papa sax, mun naa wax samay papa, ndax ku ne xam na ne Mame Ndoumbé Youssou Ndour lay nooy ak Mbaye Dieye Faye. Di sœur ci kër gi, di doom ci kër gi, di sama jarbaat nag. Bu lépp weesoo, nekk sama jarbaat, di jarbaat Abou Gueye, sama jarbaat de kër. Kon kenn du ne lan moo waral teewaay bi fii.
Mu nekk nag di sëy, lan nga koy dénk ndax yéen a ko jiitu si néegu sëy? Mu nekk di sëy, lan nga koy dénk ndax yéen a ko jiitu si néegu sëy?
Waa, di ko wax mu toog rek. Sëy neex na, metti na, waaye bu ñu xoolee, macha Allah, ci sunu waajur yi, ñun duñu daj li nga xamante ne ñoom dajuñu ko, daj nañ lu ne. Kon bu ñu toppee seeni tànk rek, dañuy sëy rek ba dee. Mame Ndoumbé day sëy ba dee.
Merci beaucoup, Diagne.
Merci.
Rosegin, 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 taj taj. Eh, ñaareel, ñaareel ñëw na. Ñaareel, ñaareel dikk na. Ñaareel, ñaareel ñëw na. Eh, borom poor dikk na. Yaay borom poor dikk na. Yow borom poor dikk na. Eh, borom poor dikk na. Ñaareel, ñaareel ñëw na. Borom poor ñëw na. Wuyaay. Eh, gugul. Ñaareel, ñaareel ñëw na.
Sañse yaa ko moom.
Sañse yaa ko moom. Ñaareel yegg yegg na.
Mbokk internet yu Bprod Média TV ak MPROD TV yi, nii laa leen indiloon. Mame Ndoumbé moo woote woon tey fii si Gueule Tapée di def réception. Ñu koy ñaanal sëy bu barke, njaboot bu barke, macha Allah. Même wax ji, nit ku baax la, nit ku yaru la, nit ku fonk nawleem la. Maam, ñoo ngi lay ñaanal bu baax a baax baax, Yàlla boo gis dara sa loo ragal si sëy bi. Waa, tey moom lii laa leen indiloon, mbokk internet yi. Maa ngi leen di jox rendez-vous ak yeneen bés ak yeneen jour ak yeneen naan. Yal na seen jàmm Yàlla. Mame Ndoumbé daal dëbb na Gueule Tapée ba mu bokk. Jàmm si yéen.